Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, ñëwati nañ ci seen yóbbaale koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Sëriñ Pape Ndiéguène. Mbokk yi, xam ngeen ni jamono ji yëpp ñu ngi doon waxtaan ci njariñu Laylatul Qadr ak ngëneel ya ca nekk, waaye tey dañoo am lu ñu bëgg a waxtaane, muy julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi nag, njariñ gi mu am ak xéewal yi ci nekk ak teraanga yi ci nekk ak sauvetage yi ci nekk. Mbokk yi, Yàlla day moo njëkk a soññee ci julli ci sayyiduna Muhammad. Baada audu billahi min ashaytaani rajim. Yàlla dafa wax ni inna Allaha, man Yàlla, wa malaikatahu, ak sama malaaka yi ma am, moo sama soldaar yi, yusalluuna ala nabi, ñoom ñëpp day dañuy julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yaa ayyuha alladina amanu, mu ni yéen gaa yi gëm Yàlla, maanaam ñi bokk ci daayratul imaan, képp ku gëm Yàlla te wóolu ni bés pénc dana am, mu ni sallu, na nga julli alayhi ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, lii rek waroon naa tax ku Yàlla di julli ci moom ak ay malaakaam rek waroon naa tax ñuy julli ci moom jamono ju nekk, di julli ci moom waxtu wu nekk. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni képp koo xam ni julli nga ci man benn yoon, man de dinaa julli ci yow 10 yoon. Ku julli ci man it 10 yoon, dinaa julli ci yow 100 yoon. Ku julli ci man 100 yoon, Yonent bi ne dinaa julli ci yow it 1000 yoon. Mu ni képp koo xam ne julli nga ci man 1000 yoon, man sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam warnul naa la àjjana. Allahu akbar. Lan mooy julli ci sayyiduna Muhammad? Mbokk yi, mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni, mu ni ki gën a yell ci man yawmal qiyaam, ki gën a ëpp accès ci man, ki nga xam ni bu ma dekkee rek damay dëgmal fa mu nekk, man sayyiduna Muhammad. Ñu ne ko kan la? Mu ni mooy ki nga xam ni dafay baril di julli ci man sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey yéen ci Yàlla Muhammad di jàngale, dafa am benn Waaye joo xam ni mu ngi nekkoon ci jamonoy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye day lépp loo xam ni daan na ko jëf, jëfam daanul woon rafet. Waaye fonkoon na lool di julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa génn àddina, nee na keroog képp koo xam ni jamono nga ak moom gént nga ko mu nekk ci teraanga, bàmmeelam moo nga yaatu, bàmmeelam moo nga leer, xéewal yaa ngi wàcce di jóge fu ne. Nee na ñoo ngi gis ca biir gént ga malaaka yi di ko présenté Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko waaw, lan moo waral lii? Oo de say julli juróom bariwul woon, sa taxawaay ci lislaam bariwul woon, lan moo waral lii ba tax malaaka yi di la garder mel ni ab président nga? Nee na mu ni leen li ma may lii mooy dama daan julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fépp fu mu mën a nekk. Mbokk yi, dugg nañ ci waxtaan wu am solo ci njëriñ julli ci yonent Yàlla Muhammad, te insha allahu taala dinañ ci yaatal ci fan yii ñuy dëgmal njëriñ gi ak tawféex yi ci nekk. Mbokk yi, loolu la ngeen andiloon tabaarakallaahu ci seen waxtaanu fajar, ngeen ànd seeg seen mbokk Sëriñ Pape Ndiéguène. Waaye rek di wax ni insha allahu taala nañu jël suñuy kurus ñun ñëpp di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy bunt lépp ci àddina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñu koy def lim lu mu mënti tollu baax na, na bari. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.